Nous avons commencé à émettre.
Man la Coumba Gawlo, artiste, auteur, compositeur, waaye it entrepreneur. Maa ngi am ay mëbët ngir soqali jigéen ñi, dundinu ndaw ñi gën a ñoŋ, waaye tamit jàmm ju sax dakk ci àdduna bi. Sama gént gi mujj naa doon dëgg, mu jaar ci lii di sama métier di musique. 25 at, gis-gis bu sori bu ànd ak nammeel ak reetaanu mbégte, lépp mi ngi mel ni tey. Ak rajo jigéen ñi, gune yi, caada ak cosaan, 87.9 gën naa jege askan wi.
Fem FM yegsi na.
Fem FM 87.9 Dakar.